Xool.
Nee ku xool.
Miir bii.
Miir bii.
Yeggagul.
Yeggagul.
Waaye mu rafet ba
Waaye mu rafet ba noppi.
Rafet na.
Nee rafet na.
Te yeggagul.
Te yeggagul.
Bu yeggee.
Nee bu yeggee.
Day gën a rafet.
Day gën a rafet.
Te kenn.
Te kenn.
Santu la ko.
Santu la ko.
Yaa gis rek.
Yaa gis rek.
Ni war nga koo Ngir dëggale Sa cofeel.
Ni war nga koo def. Ngir dëggale ko. Sa cofeel.
Ci Serigne Babacar.
Ci Serigne Babacar Sy.
Nga wëlbatiku.
Nee nga wëlbatikuwaat.
Indi lii.
Andi lii.
Mënoon nga ni.
Mënoon nga ni.
Miir bi doy na.
Miir bi doy na.
Nañ ma bàyyee.
Nan ma bàyyeeg moom.
Ndekon.
Ndekon.
Mu jekk.
Mu jekk.
Waaye ñëwaat.
Waaye ñëwaat.
Lu baax lu ne.
Lu baax lu nekk.
Dafa am lu ko gën a
Dafa am lu ko gën a baax.
Lu rafet lu Dafa am lu ko gën a rafet.
Lu rafet lu nekk. Dafa am lu ko gën a rafet.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu. Dégg ngeen tabaarakallahu kaddu yu sell yooyu Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy wax ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amin boobu nga xamante ni tabaarakallahu bis la romb ci xadara bi, romb fële nga xamante ni mooy jumaa ji Seydi El Hadji Malick tracé woon ci 1894 tabaarakallahu, te doomam ju tedd ja si El Hadji Abdoul Aziz borom 40 ans zéro faute commencé woon ko. Te ki nga xamante ni la ma sama baay boo xool ni ma ab cërëma di Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, xalif général des Tidianes, di ko yeggale te ñaanal ko Yàlla, Yàlla yeggaleel ko ko. Dafa ñaanoon sunu boroom ni Yàlla na ma Yàlla dimbali ma nekk poosu xadara bi ba àggale jumaay Seex Seydil Hadji Malick Sy ji. Yàlla defal ko sutura, Yàlla defal ko jàmm ba mu def ca loolu mu ci def ci jumaay Seex Seydil Hadji Malick jooju. Waaye Yàlla defal ko sutura nag tabaarakallahu, yéene ba bàyyam amoom Baye Ngalgu Njaay, Yàlla dimbali ko mu mottali ko. Yàlla na ko Yàlla lafal cat ci barke yonent bi ci jumaay Seex Seydi Aboubacar Sy ji. Miir boobu ngeen dégg Seydi Mouhamadul Moustapha Sy bu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine di wax, mooy miir boobu ngeen di seen Abdoulaye Ndiaye Ngalgou fas yéene koo defar miir bi wër yépp ci foofu nga xamante ni muy auditorium bi tabaarakallahu, ak yeneen yum ci mëbët bu àgg di ngeen ko gis. Waaye tabaarakallahu ngeen dégg Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ibnu Sëriñ Abdoul Aziz Al Amine, kaddu yooyu mu wax ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, mu ni miir bi commencé nañ ko, yeggagul waaye rafet na. Waaye tabaarakallahu bu yeggee Yàlla nañ ko fekk ñu ñëpp te Yàlla ful ko, def ko ay xéewal, sotti ko ci njabootam, waaye sotti ko ci jullit Yàlla yi tabaarakallahu. Di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu yéene Yàlla defal ko. Muy noonu ànd ak ouvrier yi ak Mbay Sàmba tabaarakallahu di visiter li nga xamante ni mooy chantier bi. Foofu nga seen nag mooy xabru Serigne Abdoul Aziz Al Amine, kër Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yaa ngi noonu. Mbokk yi, miir boobu yëpp la ñuy defaraat, karole ko karol boo xamante ni marbre lay doon tabaarakallahu, ndax Abdoulaye Ndiaye Ngalgou dafa wax ni fépp fu Seydi Aboubacar Sy tëdd wala fu Seydi El Hadj Malick tëdd, def fa jamaa sax jaadu na fa tabaarakallahu. Ñun waa Tiwaawan yëpp nag ñu ànd di ko ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat, Yàlla defal ko gudd fan ak wir, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam tabaarakallahu, ndax li muy def ñun waa Tiwaawan la waroon, waaye féete nañu fa nag tabaarakallahu. Yàlla na ko Yàlla dimbali mu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye mbokk yi, di leen wax ni leen nag lii sax lu mu bañoon la, bëggul woon sax ñu génne ko, waaye nag dafa fekk ni lu baax ku koy def ñun moom dañ koy wax tabaarakallahu. Waaye li muy def Abdoulaye, ñu ngi lay ñaanal ci barki Seex Seydil Hadji Malick Sy, waaye ñu ngi lay ñaanal ci barki Serigne Babacar Sy nga yeggale ko ak jàmm. Gis ngeen ko muy noonu taxaw ak Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy, miir baa ngi noonu ñu jàkkaarlool mbokk yi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ci sutura. Abdoulaye ngi noonu di ko wan li nga xamante ni noonu lañ ko bëgg a defee tabaarakallahu. Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine baa ngi noonu mbokk yi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko njabootu Seydil Hadji Malick gépp, waaye defal ko képp kuy julit ci barke yonent bi. Waaye mbokk yi nag, Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV di ñaan képp ku seetaan vidéo bi te mu neex ci sa xol nga abonné ci compte bi ngir dooleel ko. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou daal, yàlla na Yàlla dëgëral.